Ak yow fii ci biir waañ wi, ñu bàyyi la nga présenté wu, wax fan nga jóge ak lan nga représenté ci waañ wi.
Salaamaaleykum, maa ngi siyaar ñëpp, ngeen delloowaat seen wàccuwaay. Man Fallou Sow laa tudd, Dakar lañ jógee ñëw pour xool lii taaral bés bi. Kenn ku si nekk nag wàllu wi ñu la sas, mais Yàlla danoo nattoo def nu ay Baay Faal. Wàllum organisation, suñu borom am nu ñu si dimbali, ñuy jéem daal pour lépp jaar yoon, te alhamdulilah ba suñu borom mu ngi ñu si suturaal daal.
Ci subaak léegi ñaata façon togg ngeen togg jox ko gan yi?
Si subaak léegi togg nañ fi méchoui, togg nañ mbaxal, togg nañ ceebu yàpp. Reer yi aussi ñu ngi préparé couscous, ñu ngi préparé méchoui ak tufe ak bunaafa, lépp pour bëgg bis bi taaru.
Ci xayma ñaata mbana ngeen teg?
Si suba teg nañu 15 mbana, mais ak yi ñu réservé loon sëriñ yi, préparé na leen ay méchoui à part aussi. Reer itam aussi ñu ngi si, te incha Allah si kàttanu suñ borom même añ yi desal nañ mbana yoo xam ne yàquñu ko. Ñi fi nekkoon ñëpp lekk nañ ba suur, suñu borom defal nañ ñu tawféex, te ñu ngi am njort tamit aussi reer itam dina lépp dina jàppandi incha Allah.
Ñaata at a ngi nii ngeen di ñëw teewee taxaw waañ wi nga xam ne?
Fii waañ wi moom ren mooy suñu troisième année, te suñu borom mu ngi siy defal tawféex daal. Waaw, mu ngi si def.
Gisee gàmmu Omar Sow gi?
Non.
Day gën a yokk wala day?
Waaw, mu ngi gën a yokk moom, macha Allah, mu ngi gën a yokk. Même ren ñun sax dañoo mujj obligé yokk effectif, même ñun yokk nañ yeneen 10 éléments, yokk nañ effectif moom, macha Allah. Te franchement réccu wuñ daal lu ñu doon liggéey ak moom, parce que lii dara munta rëy, xam nga ñàkkul ñu ko defal, parce que am na taalibe yu ko defal, am na ay mbokk, am na ay lépp, mais lii ñun sas bu rëy la si ñun. Imagine toi dëkk la mu bàyyi ñëpp woo ñu Dakar ba fii, jël lépp teg suñuy loxo. Kon ñun dañuy dolli santaat Yàlla, te def nañ ko defati ko. Kon ça veut dire que kon alhamdulilah am na lu mu gis suñu liggéey, ba tax na dañuy dolli di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ba lu mu mënoon ren bu déwénee Yàlla na ko mën lu ko ëpp. Képp ku fi teewoon it bu déwénee Yàlla nga gën a yokku, bépp aajo bu fi nit indi Yàlla na ko sunu borom saafara, defal ñëpp jàmm ak xéewal ak sutura. Ñun daal loolu dañuy ñaan Yàlla. Da di danoo mënewul.
Dafa mel ne cadre yi ay gileem lañ gis ci biir.
Waaw, gileem, waaw, am na gileem, am na ginaar, am na nag tam. Waaw, lépp lu waay choisir daal incha Allah lépp yaatu na daal. Te li gën a neex ak liggéeyandoog moom, danaan la carrément ki defal Yàlla doo cof. Te li ma leen di sant am naa ko, mën naa ko, te suñu borom moo ko jox. Lépp lu ngeen xool ni dina doy, def leen. Bu ñu programmé 5 mu ne def leen 10, kooku alhamdulilah macha Allah. Lépp li nga xam ne ñu ngi koy yittewoo si wàllu matériel, bu dee benn la ñuy soxla defal nañu 10 rek, alhamdulilah. Te ñiñ fi fekk si tam aussi jàpp nañ si bu baax, parce que bu doon ñun rek du dem, parce que li fiy teewandoo si mbooloo ñun rek mënuñu si dara. Mais franchement mi njabootam, ay mbokkam, ay am di jàmmoom, ba si waa dëkk bi ñëpp ku si nekk mu ngi siy jàpp. Te alhamdulilah ba fii li ma gën a marqué si dëkk bi mooy union bi fi am, amul kii Tiijaan, amul kii Murid, amul kii Laayeen, amul kii Ñaseen, ñëpp ñu booloo, amul kii Pël, amul kii Olof.
Soxna si, ñu fekk la fii si waañu, macha Allah. Nga tiim cadre bu am solo. Est-ce que mën nga ñu leeral la lan moo ne ci cadre gi, ban façon plat nga togg ak ndawal gi?
Lii daal monsieur moom laa togg moom nii. Wallahi ngir Omar rek moo tax ñu ñëw fi di ko togg, di ko defar, macha Allah. Togg togg macha Allah bu mu xaw a ñor. Te dégg ma la bu baax, waaye lu ma si mun na wax moom dinaa ko wax. Macha Allah, togg nañu monsieur yi sànq, togg nañ ko tey, macha Allah, monsieur bu neex la. Te mu ngi nii, gis nga ko si cadre bi. Te di si Gileem, yàpp gileem la.
Ndawal gi ndawalu lan la?
Wallahi moom la ñu toggoon fi léegi nii.
Yow ñaata at a ngi nii ngay ñëw ci waañu di?
Macha Allah, man macha Allah am na ñëwoon na at bi, te mooy bi mooy deuxième at bi mooy ñëw fii, macha Allah. Te mu ngi nii, macha Allah, neex na, bari na, macha Allah.
Amul saf-saf yu bari?
Déedéet, moom moo tax mu woo naar yi, dafa bëgg a togg togg naar yi ñu mun a. Wallahi.
Naka nga gisee gàmmu gi at bu nekk?
Ah, gàmmu bi macha Allah neex na. Ñëwoon na gàmmu bee passé, ma ñëwaat si gàmmu bi, dafa neex rek moo tax ma ñëw. Bu doon loolu dootuma ñëw fi, waaye dama ko gis rek mu rafet neex, après ma ñëwaat fi.
Kon daal fas yéene nga.
Wallahi kontaan nañu bu baax a baax. Wallahi di moom kontaan nañ si bu baax a baax, macha Allah. Yow dégg doy na, wax naa nag man ma wax fii ñu waxuñu dara, man maa wax. Dëgër fit rek moo tax ma wax, bu doon loolu du ma si wax dara.
Macha Allah.